Doon takkee mbaa mu ndengeñ la, beneen affaire lay doon. Lu leer laa la wax. Am si VIP ak Rakoba songo nañu ràcc ndengeñ rasu ndengeñ moom dañu waxante dëgg. Ay waay waay way yéen ay lambu waay ay turandoo Siteu la dippee boppam Siteu bu ndaw mbaa Siteu bu ngor. Damaa gëj ci làmb ji nag. Xam nga sportif bu gëj a entraîné mooy man. Damaa gëj a entraîné.
TV ndeysaan.
Damaa gëj a entraîné. Ndeysaan awma compétition. Daa mel ni waykat bu toog 2 at wayu mbaa tëggkat bu yàgg tëggul, waxkat bu yàgg waxul. Xaalim, problème yi mooy doo am compétition. Waaye yéen Siteu bu Ngor a ngi toj stade bi de. Wala Siteu bu Ngor a ngi toj stade bi. Waaye yow lu mu doon def noonu? Waaye boo sukkoon ba toog xam ne lépp dëgg. Xamee nga arbitre ba le Xaadim, penalty yi ci lamb ji yëpp moom la. Combat xale day gaaw. Wala bi jeex na. Xam nga léegi mbër yu ndaw yi 5 minutes la, ñaari 5 mu jeex, match ba tas. Kay loo am ci Siteu ba.
Reprise Lamine Samba ak Lamine Samba. Maa leen di toppal tey Lamine Samba. Lamine Samba maa lay topp tey. Tey Dara ndeysaan.
Lu neex defal.
Lamine star la. Ku ma wërul man dama koy wër. Ku wërul Lamine Samba man dama koy wër.
Lu la neex defal.
Lamine Samba laay topp. Man topp ma bëri, Lamine Samba rek laay topp. Ndeysaan, xool leen ko rek, ñëpp la amal jàmm. Aliou Ba ñëpp la amal jàmm ndeysaan.
Jàmm yow ci yow. Man Iba Kane TV laa bokk.
Xool ko. Saliou, lan ngay wax si Lamine Samba bi reprendre jogante ndeysaan? Lan ngay wax?
Ma ni lamb moo wéetoon. Biñ ko gisee muy ñëw yor micro bi, ñëpp a kontaan. Te Yàlla Yàlla def ne sa kanam dàq li passé. Yow sa xol a baax, lu bon loo ko am wóor na Yàlla. Maa wax loolu.
Modou Anta, lan ngay wax si Lamine Samba bi reprendre jogante ndeysaan?
Ah, ñun ñëpp dañ ciy kontaan parce que nekk na loo xam ne yëfam la, da koo man liggéey, da nga koy jox borom. Yaakaar naa ne bari na ñun ci reporter yu ndaw yi am na lu ñuy taatane ci moom. Lamb léegi nekkatul ay lii, da ngay jaxase mbër yi, supporter yi mën a waaj, amateur yi mën a waaj, ñii naan ataay mën koo naane ataay, ñii togg reer mën koo togge reer, mais ñëw këlemeer gañ nangam nangam, loolu du signature. Signature gën naa tàng jër.
Ma ni Ma ni reporter day rambaaj.
ñu ngi koy xaar. Waaw.
Bëri suñu waxul rek ñii la. Tey moom da leen di wax loo. Waaw.
Faaw nga mën a jaxase.
Looy wax si Lamine Samba retouram ci antenne TFM? Lan ngay wax si Lamine Samba?
Waaw, ñun lii dañ ko namoon ndax daf ñuy bégal, dafa bokk ci ñun. Bu rapporté mu neex, bu foyee mu neex. Kon lii fierté la ci ñun. Dañuy wax Youssou Ndour, ah, ñu ngi koy bége daal, di ko ndamoo ndax lii suñu fierté la ñun. Lamine dellu si rek suñu fierté la. Jërëjëf, merci beaucoup.
Lan ngay wax si Lamine Samba bi taxaw?
Baax na, mais su reporté mu neex, bu waxee mu neex, moom ñëpp la yemale, muy mbër, amateur, supporter. Moom mérite na ko nag. Lu mu bëgg na Yàlla ko Yàlla may.
Grand, lan ngay wax si Lamine Samba bi reprendre jogante?
Waaw, Lamine Samba kontaan ci moom rek, moom suñu fierté la. Man mbër laa woon, doon bëre, doon bëgg mu may reporter sama làmb. Waaw, yàgg caaxaan laa doon ci làmb yi. Ak laa reporter sama combat. Kii fierté la, icône la ci lutte sénégalaise. Kii daan Youssou Ndour da ko jàppale. Kii amul, maanaam amul lu mu defalul làmb. Waaye nag kii icône la bu mag a mag a mag ci làmb lutte sénégalaise. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam. Yàlla yàggal ko lool.
Ku baax la, du wax lu ñaaw ci nit.
Lamine Samba, lii lan la lay def?
C'est fort.
Lan la lay def?
C'est fort, c'est fort. On n'a rien à dire. Waaw, c'est émouvant, c'est fort.
C'est émouvant. Lamine war ko def erreur.
Soo kii woon, damay teg micro bi ñibbi. Parce que c'est fort.
Ñu bàyyi la nga déroulé, ndeysaan. Lan ngay wax ci Lamine Samba?
Waaw, Lamine daanaan la. Nice. Lépp jàmm. Waaw, Lamine daanaan la. Waaw, wax dëgg Yàlla, liggéeyam rafet na ak presse bi ñëpp, yow tamit démbale. Suñu grand, suñu xarit nga. Combat 31 décembre bi, Feugeula ak doomu Ngor. Waaw, Feugeula bu Ngor ak doomu Diamaguène, incha Allah. LPFL 31 décembre. Waaw.
Lamine day liggéey de. Lamine day liggéey, du nelaw de gars yi. Lamine balaa mu leen di jox information yi dafay déglu. Borom guddi amul leen seen fay. Yàlla leen Yàlla. Lamine rek. Lamine Samba, le grand, le grand reporter. Spécial Lamine Samba. Ndeysaan, looy wax si Lamine Samba yow?
Ah, Lamine suñu mag la, suñu xarit la. Dafa bokk si làmb. Lamine li mu xam si làmb yi, xale yi léegi xamuñu ko si làmb. Parce que ñii dañoo bokk si làmb, bu ñu demee dañ leen war a dellu si waat. Waaw, ñii dañ leen war a téye bu baax a baax. Demba Iba. Ok.
Boy bi moo xewle le 17 décembre.
Ci kaw benn affaire rek, benn affaire rek. Bu bëggee tricher.
Non, du tricher.
Déedéet.
Man yow laa yow.
Parce que dafa am loo xam ne man bu ma mujjee bu réew 30 at ak bii maa yor.
Jamaïcain moo xewle le 17 décembre.
Ku ma ci àndal, boo yokkoo xam nga, boo wàññi koo xam. Te it doomu aadama mooy fekk da koy yokk, dañu fekk da koy wàññi.
Affaire bi ñun la suba, affaire bi ñun la.
Bu yaroo.
Ay jàmm. Siyaar lépp jàmm.
Lamine Samba borom Lamine Samba, nuyu naa la. Jaar naa lu bari.
Bëgg naa la, mon frère.
Reprise émission bi, nan nga ko jàngatee, nan la ko téléspectateur yi?
Yaa ci jàpp. Yaa ci jàpp. Xam nga li nga bokk ak li nga bokkul ak li la boole ak li nga moom du benn.
Dégg naa la.
Déggoo ma de.
Waxaatal ma dégg.
Li nga bokk
Li nga bokk.
ak li nga bokkul ak li la boole ak li nga moom. Man ak yow, mbapat ba arène, ñu nekk ay jeunes reporter, ñafe ci lamb ji, ñafe ci lamb ba toll fii, ba ñuy wax ay 20 at. Kon du tey. Mais boo jëlee tuuti répit, soo Te si ngay xam yow li nga liggéeyoon, maanaam seul le travail paye.
Mooy sa baat, mooy sa credo.
Seul le travail paye.
Mooy sa credo.
Ba pare nag may sàkku ci xale yi ñu jàngi seen métier yi.
Ñu jàngi métier.
Xam nga yow tey lii bu amul woon, nga dem bindi.
Nga dem bindi.
Te yaa ngi bind ba tey.
Bind ba léegi. Moom laa gën a mënee.
Moom laa la wax, yaa ngi bind ba tey.
Dëgg la.
Kon da nga koo jàng. Bu jékki-jékki rek gis Iba Kane mu yor caméra, yor micro, nga ne dama bëgg mel ni moom. Moo tax penalty yi nga dégg yëpp, penalty yi nga gis yëpp, ñooñu la. Lii du fowukaay, dañ koy jàng. Mu am éthique, am déontologie.
Wallaahi.
Ma lay dégg ni bu ñu tuumaalee nit, balaa ngay teg li ñu tuumaal nit, da ngay woo ka ñu tuumaal. Waaye tey yàkkamti nañu ba ñu wax ci Iba Kane lu ñaaw, ñu bind ko sans pour autant que ñu contacté. Loolu crime la. Même boo dee woo nit ki mu lay saaga sax, c'est de l'information.
Tey yaa ngi jàngale la ko.
Même boo dee wut nit ki mu ne la hey xam waxuma, c'est de l'information. Gannaaw bu mu tuumaalee Iba Kane, dem naa seeti Iba Kane, Iba Kane daf ma ne merde, nga baal ma, c'est de l'information. Mais tey defatuñ ko. Ñun wutuñu buzz, carrière la ñuy def. Buzz ñu de, man wutuma buzz, yow wutoo buzz, carrière la. Bu doon buzz la rek fay nañu bu yàgg, parce que buzz takki takki mboob la. Déedéet, ñun carrière la ñuy def. Keroog bañ lay jam fetal, bu doon ay xale yu bari tey Iba Kane bàyyi nañu. Keroog ba la rebelle yi di song, di dugg ci oto bi di la jam fetal, Iba Kane, tu étais à la recherche de l'information. Keroog ba ñuy dem Ndar, ba oto ñoom Lac de Guiers bi këppoo, ba ñoom liiru jaan ak yooyu nekk ci yoonu Ndar la ñu fekkoon ñuy waaj a jël oto, ñu xamal ñu loolu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii dañuy wax ni c'est en forgeant que l'on devient forgeron. May sàkku rek ñu dem jàngi métier yi. École yaa ngi fi, formation dans le tas baa ngi fi. Loolu yëpp nag formation la, parce que ñun defuñu école, mais formation la. May sàkku ci ñoom ñëpp ñu dem jàngi métier yi, di ci def lu baax, di ci def lu rafet, te bàyyi buzz. Buzz baaxul, def carrière moo gën def buzz.
Mon ami et frère.
Yaa naa la mon frère.
Ndeysaan, borom jongante mu ngi nuyoo ak a joxe cër.
Ñii maa ko bëggal sama bopp. Eh, dama lay fàttali. Man nëbbuma ko Yàlla. Nëbbuma ko yeneen bi. Man Pikine laa, sama deret Pikine la ci ne.
Loolu wóor.
Parce que xam nga lu tax? Dama juddee Fass, yaroo Fass, màggee Fass, waaye fekk baax Pikine.
Fekk baax.
Lu ma am Pikine la, soxna Pikine laa ko takkee. Sama premier salaire Pikine laa ko amee.
Sa première oto.
Sama premier oto Pikine laa ko amee, sama premier moto Pikine laa ko amee. Kon sama deret bi Pikine la ci ne. Nëbbuma ko Yàlla, Pikine lañ ma ko joxe.
Micro bi ñu njëkk a jox.
Waaye bu loolu yëpp weesoo.
Dinaa la laal si mbasa saw de.
Waaw, oh, bu loolu ñëpp weesoo, da nga taxaw ak ñaar ñoo xam ni zéro frasque.
Wallaahi, ñooy Pikine.
Dañu yor ay mbër de, duñu Pikine, Sénégal lañu. Tey seeni mbër yi ñu am ngëm ngemb leen, ñu dëkk Pikine baa ñu dëkk Caaroy baa ñu dëkk Lamsaar, terewu leen ñu am yi relation yu baax feneen. Loolu seen jikko la. Paala benn amul sens interdit fenn, te ñëpp xam ni dafa far am mbër. Mais amul sens interdit fenn, bu ko neex mën naa dem.
Moo andi Tonnerre.
Moom laa lay wax.
Moo andi Mame Balla.
Te du tey.
Moo andi Cek.
Waaw, loolu
moo andi Baboy ma continué.
Xam nga tubaab lu mu wax loolu, mu ne c'est l'expérience qui fait la différence.
Ndeysaan.
Ñun suñu ñemee tey ñoom ñoo tax. Waaye Burxaan Waat maa indi keroog booy ñaa ba mu daanee Balla Gaye rek, jeex na, jeex na, jeex na.
L'homme du premier Ndeysaan.
Bul fàtt, non, bul fàttaliku ginnaaw. Te bu ko neexee léegi mu dem kër Balla Gaye. Bu ko neexee léegi, ma ne bu ko neexee léegi mu dem.
Balaa jógee Demoon jaale.
Fa lañ jógee nii jaale ji woon.
Bu ko neexee léegi mu dem kër Modou Lo. Bu ko neexee léegi mu dem kër Modou Lo.
Ndeysaan.
Bu ko neexee léegi mu dem fu ko neex. Loolu jikkoo ma tax. Far du tax nga ñàkk fayda.
Mais Lamine, tey la ñu régulariser Ama Baldé Modou Lo pour le dimanche 5 novembre. Information boobu xam naa ne am nga ko bu yàgg.
Enfin.
Enfin, loo siy wax?
Damaa mës a dégg Paala Ak Burxaan, tey ngeen xam ni dama leen di suivre. Ngeen ne gonek mbooy xaar ko ci taatu ndaal. Yàgg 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 day am. Ama xamoon na ni bés bi day am. Modou Lo xamoon na ni bés bi day am. Xamoon nañ ko de. Ñu naan oustaz, ñi naan oustaz Modou Lo, ñi naan Ama Baldé day seeti leen. Je refuse. Gis nga xaalis million amuli fo du fo. Promoteur mënut a yëkkati ay centaine de millions jox ko mbër mu dem toog ne oustaz naa léegi. Ama Baldé ñu jox ko xaalis mu lekk mu ne noonu. Règlement moo tënk. Moo leen tënk ñoom ñëpp. Mais di nga gis combat bu neex.
Bu neex.
Ñaar yu xiifante. Xam nga lu may fàttali? Maa ngi lay wax combat bu garaaw lu may fàttali. Balla Gaye la may fàttali ak Tyson.
31 juillet 2011.
Man. Combat Modou Lo ak Ama Baldé mi may fàttali combat Tyson ak Balla Gaye. Xam nga lu tax mu may fàttali combat Tyson ak Balla Gaye? Balla Gaye bi mu jógee ci Tyson la. Ama Baldé nag benn mbër moo ci am ci combat bi am lu muy gagné te amul lu muy perte.
Wax naa ko léegi.
Benn mbër moo ci ne gagné te amul lu muy perte muy Ama Baldé.
Loolu waaw.
Bu ko Yàlla mayee ndam mu dégg roi des arènes. Falaye Baldé dekkee àjjana. Waa Pikine def lu kenn mësta def. Roi des arènes dugg fa trois fois.
Amul benn dëkk.
Tyson dugal ko fa. Eumeu Sène dugal ko fa. Ama Baldé dugal ko fa te bu ñu moytul Boy Niang dina ko fa dugal.
Loolu am.
Bu fa duggaatee muy trois fois waa Ama Baldé am naa tolof tolof ci Modou Lo lu may wàññi. Keroog la ma mbër yi di gën a soxla. Ndax xam nga lu tax maay nekk vice champion, vice roi. Parce que maa bëreeg roi man la ñëpp di soxla pour bu ñu bëreeg man dem ci roi ba.
Mais mu toog 5 at bëriwul. Manque de
Dafa am benn différence. Ama Baldé ngi so mbappat, Ama Baldé ngi ci suuf si, Ama Baldé ngi ci joor ji, Ama Baldé ngi entraîné. Xanaa gisuloo ko ni mu toll, ni mu mel. Mu ngi entraîné de. Gis nga entraînement du fen, jarul nga koy wax. Moom ak sama yaay baax na ñoo yem, jarul di wax.
Oustaz Modou Lo nag.
Moo man oustaz ci jàng, mais ci entraîné Ama Baldé xam na ni Modou Lo da koy nax, mi ngi entraîné. Ama Baldé xam na loolu de. Ama Baldé xam na ni am na combat, Modou Lo xam na ni am na combat. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xam na ni am na combat.
Bourkhane, lan ngay wax ci Lamine Samba?
Kii damay fàttaliku ba Luc Nicolaï dee tëgg Louga. Boobu lay démarré di wax naan fii la mburu mi xoyom xoyom. Après dafa mën mujj nekk loo xam ne boo rombee ci mbedd mi sax, xale yeeg jigéen yeeg ñëpp loolu la ñuy wax. Nit ki bu lépp looy def da nga ciy marqué sa empreinte. Lamine passage am dafa am solo. Ndaxte li mu wax dëgg la, Pikine la commencé fii Oxygène. Mais échelon yi mu def moo ko permettre tey mu am niveau bi mu ne bu mu nekk nii tey jii. Ñëpp ko soxla. Kenn ku nekk bëgg nga
Monsieur le maire.
sa bés.
Bégge naa la.
Wala li ngay préparé.
Yàlla la Yàlla defal jàmm. Njaay.
Lamine Samba def ci avant première.
Dëgg la.
Kon nag loolu yëpp lu mu liggéeyal boppam la. Maanaam su fekkoon ne mbër la dañ naan dafa mbapat. Kon Lamine amul dara lu muy wax ci lu muy tâtonner. Bërki dem mooy njaay rek signature Balla Gaye Boy Niang su demee ba am ampleur bi mu am. Moom mii ak Lamine Samba moo ak Malick Thiandoum ñoo ko def. Daanaka presque làmb ji yemoon na fa. Mais ñoom ñoo fexe taalaat ko, relancer waat combat bi, parce que ñii dañu wax ne dina am ak du am.
Falla, lan ngay wax ci Lamine?
Ah, Lamine, li ma mën a wax ci moom bëri na. Sama xarit la, di sama rak. Ma àndandoo ak moom ci lu bëree bëri. Li mu wax dëgg la. Li mu am Pikine, kenn mënu koo séddoo ak moom.
Dëgg la.
Pikine dafa ñëw yaroo fa, jànge fa métier rajo, nekk rajo Oxygène, dem bay encadré ay promoteur ci wàllu làmb ak ñoom Alaaji Mbassa Sow.
Mbassa Sow nekk si Ndeysaan.
Yu bëree bëri mu def ko, nekk koo xamante ni nag dafa ñàkk ki ñaan. Bu la xësee jàpp du bàyyi, te heure bu ngeen dee ànd day bëgg nga am.
Loolu am na.
Di nit ku baax, di nit ku valeureux, nit koo xamante ni kenn du ànd ak moom naan nga accam. Loolu moo tax ku ko gis bëgg ko, macha Allah. Lu mel noonu nag bu la dalee, am na yoo xamante ni ye sañatoo ko.
Loolu moo tax Lamine ku mu gis rek jàmm rek ak kaf ak ree. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mais Lamine, après kii da koy.
Mais kaay, Abou Ndiaye ngi nii, monsieur le maire, kaay.
Monsieur le maire.
Kaay, gis nga man.
Salaamaaleykum mbokku Magal TV, dama dajeeg sama xarit si làmb tukulóor. Tey sama mbokk yi la ñëw. Culture Haalpulaar, culture cosaan, culture waa Mauritanie ñëpp ñëw daje.
Lii mooy Sénégal.
Lii mooy Sénégal.
Joolaa bi ànd ak joolaa bi, séeréer bi ànd ak séeréer bi, Haalpulaar bi ànd ak Haalpulaar bi. Ma jox la benn anecdote. Man géwél laa. Sama ñaari soxna yi ma am ay Haalpulaar lañ. Kenn ki Balla sant, kenn ki Si la sant, kenn ki Lébu la, te man géwél laa. Bu njëkkoon dañ daan wax ni géwél du sëy kii, géwél du sëy. Man sama ñetti jabar yi ma am, kenn ki Lébu la, Ngom la sant, séeréer la, Ngom la sant, kenn ki Balla sant, Haalpulaar la, kenn ki Si la sant. Kon intégration boobu ci man la njëkkee, sama famille, balaa muy jëm, parce que samay doom am nañu maamu géwél, am nañu maamu Haalpulaar.
Mais xoolal bés bi mu taaroo, amul violence, amul dara.
Lii mooy Sénégal.
Xoolal arène bi, amul sax ay barrière.
Lii mooy Sénégal.
Ndeysaan. Mais Lamine, bu ma nee A7 keroog bu Balla Gaye, Boy Niang daanee Balla Gaye, yow ñaa laa gis ci njëkk taxaw si Balla Gaye, lan la la Boy Niang wax?
Man ak Modou Mbaye ñoo njëkk. Boy Niang bi mu daanee Balla Gaye da ko doon yëkkati. Dafa tourné ne ma: "Grand Lamine." Ma ne ko naa, mu ne ma: "Grand Balla Gaye sama grand la. War na toog fii, bàyyi leen ma ma yëkkati ko." Accompagnateur u Balla Gaye yi ñoo ñëw ba ma ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Déggoo ma de.
Waxaatal.
Non, déggoo ma de, dama la ne. Boy Niang bi mu daanee Balla Gaye, sama tur la jaar man. Sama tur la jaar man. Ne ma: "Lamine Samba." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Man Lamine Samba, Boy Niang, man maa wax ni Balla Gaye war na toog fii, bàyyi leen ma ma yëkkati ko." Bi muy jóg di yëkkati Balla Gaye, ci lañ ko buux. Mais loolu la wax: "Grand Lamine, grand Lamine Samba, Balla Gaye war na toog fii, sama grand la, bàyyi leen ma ma yëkkati ko." Plus fair play que Boy Niang amul ci àdduna, maa ko wax.
Malick Thiandoum tey Haalpulaar la ndeysaan. Malick Haalpulaar la ndeysaan tey. Malick, tey bi lan la?
Ade seli.
Ndeysaan.
Galle mawɗi. Ɓiɓɓe Pulaar tey.
Ah, hande ko Pulaar.
Eyi, eyi, eyi.
Hande ka Pulaar.
Tey jaamu Iba Kane la.
Dëgg la, jërëjëf. Ba ci kanam. Lamine Samba. Oh, tey leen plateau. Ndeysaan.
Dama ne la loolu la Boy Niang wax. Ci sama tur la jaar. Grand Lamine, bàyyi leen ma ma yëkkati ko. Ndax moom war na toog fii, sama grand la. Kon ku wax Boy Niang da koo saaga, waxul dëgg. Ku wax Boy Niang da koo xas, waxul dëgg. Ku wax Boy Niang da koo wax leneen, waxul dëgg. Gis nga, bu fekkee dañ ko weddi, ma jox la image bi. Yow nga teg ko ci Iba Kane TV muy vaar. Man du ma fen.
Kon Boy Niang musul saaga Balla.
Saaga ci sama kanam bokk. Bi mu ko daanee, man ak Modou Mbaye ñoo njëkk ci géew. Loolu xam tout le Sénégal l'a vu. Bi loolu amee ba pare, loolu la def. Nañu def attention bu baax ci li ñuy wax. Nañu def attention ci li ñuy wax.
Balla Gaye daa blessé woon bu combat bi jeexee.
Je donne ma langue au chat. Li ma xam laay wax.
Ëllëgu Balla Gaye.
Balla Gaye mooy lamb. A B C D E F G.